Yonent bi di sant président de la République, ndax confiance bi yàgg na. Nekk naa directeur général des impôts et des domaines, nekk naa ministre de l'économie et des finances, nekk naa ministre de l'économie, des finances et du plan, nekk naa ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Ma ko ciy sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla lii nga xam ne yaakaar na ko ci ñun, ñun ak ñi nga xam ne ñun ñooy ànd ci gouvernement bi, ñu mën cee def lu ëpp njortam, loo xamante ni dina jariñ réew mi yëpp, ndax loolu rek la soxla. La nga xam ni wax nañ ko ko mooy am nañu yéene liggéeyal ko, liggéeyal réew mi. Ñu ñaan Yàlla ci xalaatam mu rafet mu gën ñoo jàppale, ndax la mu bëgg yëpp yéene ko Sénégal te ñu xam ko, mu mën koo def. La nga xam ni soxal na ko nag muy lu jàmp, mooy lépp loo xam ne dafay dem ci askan wi, ndax adduna bi xam ngeen ni jafe na lool guddi yi ñu toll. Lu jëm ci wàllu njëg yi, président bëgg na gouvernement bi taxaw ci nu mu gën a gaawee. Li jëm ci wàllu kaaraange, li jëm ci wàllu dëkkuwaay yi, li jëm ci wàllu assainissement, ndax nawet bii nga xam ne ñu ngi ci, am na yu bari yoo xam ni gis nañ ko ci réew mi, bokk na ci li nga xam ni gouvernement bi war na cee taxaw ci saasa. Li jëm ci wàllu njàng mi, ci wàllu formation professionnelle, mooy xale yi nga xam ne dañoo war a jàngal ndax ñu am ay métier, fexe bu ñu amee métier mën a liggéey. Li jëm ci wàllu entrepreneuriat ak ci wàllu liggéey bokk na ci priorité ya nga xam ni président de la République sant na ko premier ministre bi, moox gouvernement bi nga xam ni am na yéene teg ko te du yàgg. Mais loolu yëpp daa bëgg ñu def ko ci li ñuy woowee état de droit, état boo xamante ni àq yi ak yelleef yi dañ koy sàmm bu baax a baax a baax a baax. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax. Ma leen di sant yéen ñëpp ci seen teewaay, di leen gërëm. Incha Allah du yàgg, balaa ngoon gi, aux environs de 18 heures jëm 19 heures, incha Allah, président de la République dinañu jox autorisation ñu siiwal ña nga xam ni war nañoo bokk ci gouvernement bi. Ma leen di sant, di leen gërëm. Je vous remercie.
Pierre, tu peux revenir. Les gars. Si. Merci Pierre Da Silva ak régie bi. Chérif Dia moo nekk Palais de la République. Premier ministre Amadou Ba.